Njabootam bi yëpp. Ayca, ñu yegg si kaw tribune bi. Tribune yéenekaay dafa ñëw door ci bànqaasu ko wér-gu-yaram gi. Yëngu-yëngal de lañ fi nemmeeku. Xam nga lu leen gësam, waaye ña ngay wàcc benn par benn. Bi ñaan ànd gësam bu mbaalo ja caam ndem si yàlla Sidiya Ndiaye, nee nañ fu mu nekk nii de, xaw ma ku leen gësam, waaye ñu ngay wàcc. La santé fu mu nekk nii moo gën a tawat, waaye tawat wér-gu-yaram moo gën a jagadi waaye bopp yi. Les malades fu mu nekk nii si danger la ñu nekk moom. Bu fekkee santé bi leen war a faj ci boppam moom moo feebar, kon ñiy feebar moom, wax fa dëgg neex yàlla, bi yeboo rek ñu uti fu ñu tëdd dee. Nañu uti rek fu ñu tëdd dee. Waaw. Tribune yéen kaay moo ci dikk, nee na le secteur se vide de ses éminences grises. En tout cas boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bànqaas boobu ñu ngay tàmbalee dem. Kii di professeur Amadou Gallo Diop.
Dangay gis ku xarañ, ñu jël ko puus ko, jël keneen koo xam ne militant la, ñu jël ko teg ko poste ba nga war a nekk.
Wax fa dëgg.
Ñii di jël seeni cousine ak seeni bàjjan ak seeni umpaañ.
Def ko néegu doomu ndey.
Tamit.
Bu leen neexee sax organiser tour de famille ci bureau bi. Mën na ne professeur Amadou Gallo Diop moom annoncé na départ am, retraite la jëm. Très bien, kon nag wàcc na.
Moom moo yor, mooy chef de service neurochirurgie bu
Macha Allah. Professeur Cheikh Tidiane Ndour moom day génn réew mi moom pour dem bureau régional bu OMS, Organisation mondiale pour la santé. Docteur Abdoulaye Bousso ma nga xam ne moo gàddu woon buzz bi ci Covid bi, moom it recruté nañ ko ci OMS Afro. En tout cas ñii ay borom yi xam-xam lañu, ay bopp yi fees del lañu woon, amoon njariñ lool fii ci réewum Sénégal. Gàddu nañu seen i dëbës, dañuy dem uti ji beneen liggéey ba tey ci wàllu wér-gu-yaram. Tribune yéene kaay daal di dikkan ci réew mi comme yaramu màgget cin luy baax la, benn ruq seddul, benn ruq seddul. Transporteurs yi ñu ngay jàmbat, taximan yi ñu ngay jàmbat, BTP, maçon yi, ouvrier yi, entrepreneurs yi ñu ngay jàmbat, promoteurs yi, wàllum tabax mi, ambulant yi waxi noppi, jakartaman yi waxi noppi, waa jàngu bi waxi noppi. Le front social bout à 100 degrés. Fu mu nekk ni foo sa laal day metti, yaramuk màggat la. Quand le régime du président Diomaye favorise la suppression d'emplois, ndax ndaw yi kat bokk na si li tax ñu jële fi président Macky Sall, ndax élection yi passé élection ndaw ñi la, moo di dañoo sonn damm tay ci ñàkkum xëy mi, yeewu 13 heures toog si taatu poto lampa yi di xaar ku leen may attaaya. Loolu lañ fi bëggoon jëlee ak ñi nga xam ne ñoo jël gaal gi di faatu. Lii bokk na si lii tax ñu jëlee fi président Macky Sall. Waaye tey ji ñoom nee nañ yaakaar bu tas la ñu amee, ndax waxuñu sax ne ñu ngi utam am xëy ndaw ñi, waaye ñi jotoon am as néew la ñu jàpp. Fu mu nekk nii puqati nañu ko seeni loxo. Marchand ambulant ba doon taaba taaba daanaka amatul fu mu taaba taaba, ma nga sa këram tëdd di nelaw, ndax jëlee nañ ko fa mu nekkoon. Kenn amatul am xëy, ña ko amoon as néew ña ngay dem. Doy na waar.
Dañoo saraxul silmaxa këpp yalwaan.
Looloo doy waar nag. Silmaxa moom boo ko saraxatul war ko mën a bàyyi xel waanam. Des décisions qui freinent la marche de l'économie et augmentent le chômage. En tout cas loolu la ñu nemmeekum ci ndorteelu nguuruk président Diomaye Faye mii nga xam ne bëri na ci ay këru liggéey yu bari yu nga xam ne ñu ngay tëj ndax mënatuñu dem. Te bu tëjee rek jàppale ne kon ay chômeur mooy ñëw yokk ci limu chômage bi nga xam ne moom moo fi nekk. Certaines mesures, waaw, nee nañu kàpp, maa la ko wax ni wàcc nañu seeni rideau, ont des conséquences drastiques sur la vie des populations. Yéenekaay bi daal dina ci dikk coowal ak léegi dinaa ci ñëwaat. Maire bu Ndiarème Limamoulaye convoqué par le procureur, plainte contre Mor Woré Gueye pour escroquerie. Waaw, très bien. Réew mi ku si nekk sa soxla. Mbaadu réew mi de ku nekk sa dossier, yàlla baax na. Mu nekk L'Observateur. Marché chantier de l'État, préférence nationale, la dure réalité. En tout cas Guy Marius Sagna moom nag mu ngay interpeller li nga xam ne moom mooy nguur gi jëm ci 9000 logements yi nga xam ne dañ ko attribué benn entreprise chinoise bu nga xam ne jëm ci wàllum logement sociaux. Nee na aleen foo leen ko teg. Lu tax? Ndax amuñu ay entreprise yu nekk fii ci réew mi yu man liggéey boobu. En tout cas laaj la bu nga xam ne jébal nañ ko sa Assemblée nationale. Nos entreprises sont trop petites et on n'a pas l'esprit de solidarité. Dissolution de l'Assemblée nationale, les délais de la discorde. Yéen kaay bi daan na si dikk. Abdou Mbow tamit daal dina koy dugal, daal dinay dugal moom it ab laaj jëm ci mbirum ONAS. Na leer la bëgg diggante Cheikh Tidiane Dièye ak kii nga xam ne moom moo di ministre am, wala sax non, Cheikh docteur Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, ñaari cheikh yi.
Dieng ak Cheikh
Waaw, ñaari cheikh yi. Fu mu nekk nii Loolu la bëgg ñu daal di koy lijjanti. Li ñu war a lijjanti tamit.
Ñaari xësi.
Ñaari xës yi. Li ñu war a lijjanti ci Sud Quotidien moo di jafe-jafe yi nga xam ne kërum tasum xibaar yi ñu ngi koy dund fii ci réewum Sénégal. Dafa mel ni fu mu nekk nii ñun daal la ñu gën a singali. Yéenekaay bi ah tar na lool. Tar na ba yegg ci lool.
Foofu ngeen toll.
Ah mbaadu.
Ah baax na.
Fa ñu jëm la fa ñu jëm a tax. Sud Quotidien nee na ay comptes yu ñu bloqué, compte bancaire. Pression fiscale bi nga xam ne ñu ngi koy dund, entreprise presse yu bari fu mu nekk dañoo xoju. Amul dërëm lu génn seeni poste. Ay convention yi nga xam ne si lañ doon jafandu pour mën a am dara, ñu daal di koy daggal.
Ku neen xamoo leen lii raam li ba léegi fu mu jëm.
Fu mu jëm mooy tëj gémmiñu presse bi, benn certaine presse.
Surtout presse classique bi. Bu yeboo ku lu golo xam bootee doom.
Yàlla baax na.
Yéen waajal de.
Mbaadu bi yeboo ñu uti leneen.
Ay ca rek.
La presse au bord de l'asphyxie, yéenekaay bi foofu la génne. Coordination des associations de presse daal dinay fëgg ci table ji. Nee na li leen gën a metti mooy amul nguur gi ñu jàkkaarloo nii. Amuñu amul benn taxawaay bu ñu wane boo xam ne noppi nañu nguur toog waxtaan. En tout cas ña ngay def la ngay def, kër yaa ngay tëj, liggéeykat yi ña ngi ñàkk seen liggéey, ñoom ñi ngi ne patt ne cell, ñu nit ñu ne cell, ñun nag neewuñu cell, waaye ñoom seen cell googu xam nañu du ay nelaw. Ñoom nguur gi seen ak cell du ay nelaw parce que ña ngay def la ngay def te ne cell ci presse bi faale ñu kenn. Ñun nag ñu wax rek la nu mën, noo ngi wax, mën ñoo def cell. Le quotidien de crise dans le secteur des médias. L'État presse donc les entreprises. Contrôles fiscaux, confiscation de l'aide à la presse, mise en demeure. Ah moom ndimbalu presse bi sax. Ah aide à la presse bi tamit. Très bien. Ngeen kay li ñu bëgg xam nañ ko. Enquête yéen kaay daal di crise donc secteur des médias. La presse à l'épreuve. Waa CAP nag ñoom taxaw nañu. Nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, xanaa nit ki nag boo koy xoj xanaa di nga ko may au moins mu yuuxu wax. Mais ki nga xam ne ñoom xam nañ ne lii la presse bi di dund, lii la taskatu xibaar yi di dund, ñoom ñu ne teel tey doxal. Kër yaa ngi tëj sunu làmb ak beneen bi stade, gis nañ liggéeykat ya fu mu nekk ñoom dem nañu chômage, tey ñeneen dinañu tëj. Les Échos yéen kaay daal dina siy dikk ci presse bi ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Les patrons de presse se réunissent après demain vendredi. La CAP prédit la fermeture prochaine d'autres médias et demande l'ouverture de discussion. Nañu ko waxtaanee la bëgg. Cheikh Niass nee na moom capital bi da koy ubbi, ku mën na jël. Maïmouna Ndour Faye ak tuuma yi nga xam ne si la ñu ko tegoon naan soo moytuwul 7TV lay tëj, weddi na ko ba mu set, te nag nee na xam na lépp nag. Loolu la yéenekaay bi daal di dikk. Direct News, ce qui s'est passé réellement ci coowal ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sylla Ecotra, daal dina ciy dikk. Nee na coow li nañ waxante dëgg, en réalité l'État avait emprunté 23 milliards des fonds qu'Abdoulaye Sylla avait obtenu de l'extérieur sous forme de prêt. Ndax koppar boobee ñu ko doon tuumaal, moom ci boppam moo dugaloon koppar bi. Koppar bi ñu daal di koy jël dugal ko trésor public. État jël koppar boobu yóbbu ko ci beneen liggéey, maanaam Covid bi ca la ko dépensé. Kon nag sa mujjantal ga moom état Sénégal daa mel ni moom la Abdoulaye Sylla kon doon topp pour mu rembourser ko. Lañ koy tuumaal nee nañ dara amu si. Waaw, mi ngi nii. Source a daan na si dikk l'unique vérité. Kon nag weddi nañ tuuma affaire 140 milliards yi nga xam ne daanaka moom moo génnoon koppar bi daal di koy dugal. Il convient de préciser qu'il s'agit bien d'Ecotra qui a apporté les dix financements depuis 2017 avant que l'État ne les confie au trésor public. Kon moom moo dugal kopparam, état jël koppar bi dugal ko ci feneen, maanaam xeexum Covid bi. Des Ablaye Sylla des ginnaaw di ko topp ba mu lijjantil ko prêt boo xam ne ni daanaka moom sax ñu mujj nañ si tëj ay comptam. Moom Abdoulaye Sylla. Grand place di dikkaat ci li moom safar gi nga xam ne tàmbali na ko ni ki démb. Tàmbali na moom safar gi ni ki démb, mi ngi woon sa Tuubaax, jumtukaay yu bari yu mu yóbbu comme ni mu koy faral di defee. Pelle mécanique, moto pompe, ay benn yooyu yëpp moom Abdoulaye Sylla pour bay waaram comme ni mu koy defee rek ca Ila Touba ci màggal gi. Ay ca ma jël boobu tam da nga may jox say chapeau.
Jëlal bi, jox naa la.
Très bien.
Odia moom ci lu mu ñëw moom.
Odia ngi ni dikk, moo ngi nekk ca wet ga ak ki nga xam ne moom mooy waa xale yi fi ñuy joué naar bi.
Waaw, premier bet.
Waaw, mi ngi nii, ñu jéggal ma ci baat boobu. En tout cas mi ngi nii, moom dañ ko téye, moom waa ji kii jiite premier bet. Dañ ko téye nii
ndax doon waaj a génn territoire bi ñu téye.
Gars yi nee nañ da doon parier, mais daal lajj.